Beeg yooyu sol tenue militaire ah dara sëriñ bi ndax taalibe nga, loolu la ma bàyyi la nga nuyoo Boy Niang.
Bismillah rahmaani rahiim. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Père Lamine. Di la ziar bu baax, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur. Di nuyu promoteur bu Bayern bi muy Makan Mbengue, Gaston Production yi. Di nuyu Abdou Lahad, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu suma adversaire Omar Kane Reug Reug. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan yëpp à travers TFM, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Comme ni ko waxee, ci woor lañ jógee, ñu pare ñu jógee ci Korité, ñu ngi baal ñëpp àq aussi, di baal ñëpp àq. Ñu ñaan suñu borom boole ñu jégal ñu ñëpp, nangul suñu koor. Comme ni ko waxee, maa ngi jógee bërëb bu sell muy Nimzaat. Man ku ma xam-xam ni taalibe Cheikh Moussa Saba bi la moo seexal sama maam Cheikh Ibrahima Ndoumane def ko xutba la foofu laa bokk. Maa ngi leen nuyu waa kër Cheikh Moussa Saba yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa kër Cheikh Wuldu Maam yëpp, bàyyiwuma kenn. Mais di nuyu suma sëriñ, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram, muy Cheikh Aya muy Cheikh Talibou Yo. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yokk leeram bu baax. Di nuyu xalifaam di léppam, muy doomam, muy Cheikh Abdoul Aziz. Waaye maa ngi nuyu aussi tamit Cheikh Aya, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di seen taxawaay ak njabootu Cheikh Aya yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu waa fi ma jógee, maa ngi jox seen wàccuwaay, di nuyu suma yaay ak suma papa, di nuyu sumay fans, sumay xarit, sumay doomu ndey, di nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu famille Abdou Kandji, famille Kandji ñëpp xam nañu ak ñoom, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax. Seen mag laay jël nuyoo bi teg ko ci moom, muy Abdou Kandji, mu jox ko Tafa Kandji, mu ñëw ba ci Kandji production. Ñooñu ku ne xam na suma diggante ak ñoom, maa ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax. Maa ngi nuyu Ousmane Sy si Désert, suma nit la, suma xarit la, suma lépp la. Ousmane, maa ngi lay nuyu ak sa famille yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu sama papa Abdoulaye Tibo, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Malick Diop Meles ak sama papa Demba Ka wala Gaawe. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Li ma laaj Reug Reug léegi, loolu laa lay laaj: da nga doon woor di entraîné wala da nga doon dog ba pare après soo dem entraîné?
Waaw, man nag damay woote entraîné.
Ah bon?
Waaw, parce que dama am habitude bi, dama ko tàmm.
Ok.
Parce que su may entraîné, du ma bari ma lu may lekk su may entraîné.
Waaw.
Moo tax su ma wooree Non, moo tax su ma wooree day gën a neex.
Mais naan bi tam du la sonal?
Su ma xëddee xëddee bu dëgër rek damay mën a entraîné. Maa ngi doon entraîné normal normal.
Guddi gi nga doon entraîné wala bëccëg bi?
Bëccëg gi laa doon entraîné, 17 heures ba 19 heures.
Ah ok, question bi ci yow laa koy njëkkee. Combat bi dañ ko njëkkoon jàpp, nga am blessure. Lan ngay wax Sénégalais yi? Parce que boobaak léegi communiqué woo ko ci woon, dañ jékki-jékki rek ni Boy Niang dugal na recours. Du ma wax sax lu la daloon wala lu la jotoon, loolu intéressé wu, mais lan ngay wax Sénégalais yi?
Wax ko lu am solo. Léegi boobu ba léegi communiqué wu man nag dama bokk ci mbër yi nga xamante ni dañuy communiquer à temps. Nekkul chaque instant rek maa ngi génn wax. Damay wax soo wax jotee rek laay wax. Ci mbër yooyu laa bokk. Comme ni nga ko waxee, loolu lu ma ciy njëkk mooy masawu ci Makan, moom mi nga xamante ni moo yëkkati xaalis bu bari fay ñu ko, man ak Reug Reug, pour ñu bëre premier janvier bi passe. Yàlla dog ñëw ak ndog ma am blessure, ma dugal médical. Comme ni ko waxee, moom bëggoon naa bëre heure bi may wax beneen combat. Sama adversaire tamit noonu, moom it xaalis bu mu dugaloon, bëggoon na mu bëre ba janvier bu mu jeex, mu nekk ci leneen. Waaye nit ay bëgg, mais suñu borom mooy dogal, suñu borom noonu la ko dogalee. Mais mu koy wax mu dalal xelam, parce que incha Allah combat 29 juin bi mooy dàq sax bu nekkoon janvier ci lépp, incha Allah rabbi.
Léegi ça va, gars yi rumeur yi doon dégg maladie bi et ce n'était pas trop grave.
Loolu sant naa bu wér a wér, maa ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. Léegi bu doon suba sax mu bëre ci kàttan suñu borom.
Kon mun nañu wax ne que Boy Niang pare na.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ok, inconvénient bi fii la woon, mais Reug Reug doon pare 1er janvier ba ay quelques jours du combat nga dégg ne sa adversaire dafa blessé, te rumeur yaa ngi doon commencé jóg, demoon nañ Côte d'Ivoire ñëwoon. Yow loolu lan la causé ci yow?
Waaw, mais xam nga ndogal suñu borom moom fu ne lay jógee, comprendre nga? Ndax tey jii boo ñaa Yàlla suñu borom moo ne ko du bëri premier janvier. Man bu ma ko bëggoon sax du am, ndax Yàlla suñu borom def na dafa am blessure, comprendre nga? Man lu ma koy ñaanal mooy maanaam mu nekkaat si entraînement ba ñëwaat ba jàppaat date bi. Kon dañ ciy sant Yàlla quoi. Loolu la.
Ah, mais amul dara lu la yàqaloon?
Non, amul lenn lu ma yàqaloon.
Mais Ci face à face bi da nga wax maa la mën fuuf.
amul dara lu ma yàqaloon. Waaw.
Loolu ngay dëggal ba tey nii.
Man ku ma xam dina xam, ku ma xam dina xam, maanaam man ku ma xam ni may communiquer du changer, amul luy changer. Champion la, dañ koy respecté, lambaa ñu boole, waaw.
Li nga non li nga doon wax non, c'est que c'est-à-dire man li ma bëgg xam mooy dama bëgg xam ndax la nga waxoon yaa nga ca ba tey, Boy Niang maa la mën fuuf. Loolu rek laay laaj.
Non, dama laa laaj, man lébu la, man amul lenn luy patine si man.
Ko moom mi ngi nii toog. Déedéet, man jarul nga ma ciy xool man.
Non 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 non, xaaral.
Moom laa bëgg nga jàkkaarloog moom ne ko maa la mën fuuf.
Signature ma signature yow la signature.
Déedéet. Ok.
Boo ñaar nii
Mais ni may xool nii moo ma dérangé, man ñemewu ma la. Ki la ñeme kay xool ko moom, man ñemewu ma la.
dara jarul moom.
Man dama laa ragal fii nga ma dóor ci biir man sama benn kii bi yàqu. Mais yow waxal ak moom.
En tout cas daal ñun ñu ngi ànd ak suñuy mbokk.
Da nga am problème xool booy.
Waaw, dama am problème xol parce que Pikine baaxul la.
Ah ah, loolu laa bëggoon xam.
Waaw, baaxul.
La yoxul dëgg.
Waaw.
Maa ko mën, maa ko doole. Dama ne waxul dëgg, waxul dëgg. Maa la mën, maa la ko doole. Dama lay duma, dama lay daan. Waxul dëgg.
Yow lii moom may duma, lii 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 lii.
Dama ok. Bu jour ba di nga daj loo xamante ne waaw ok.
Booy yow yaa ngi fontoo, dama nga entraîné ji moo gën nga bàyyi li ngay def.
Xool ma, xool ma, dama ne waaw, du ma entraîné, damay tëdd di nelaw. Du ma entraîné, damay tëdd di nelaw.
Lii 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 moom may duma.
Du ma entraîné, damay tëdd di nelaw.
Non, attends, lii moom may duma, lii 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 lii.
Bu jour ba di nga xam yow. Dama ne bu jour ba di nga xam kan mooy Boy Niang yow.
Waaw.
Kii moom xamoo, mais ci jour ba dina xam man, dina xam kan mooy Boy Niang doomu déwén. Bu ñu jëflante maa moom dina xam kan mooy Boy Niang.
Boy Niang, est-ce que kii amul lu mu umpule ci yow?
Yaa ngi wax rek, yaa ngi wax rek, yaa ngi wax rek.
Man damay wax, damay jëf. Man damay wax, damay jëf.
Lii moom may duma, lii lii.
Waaw ok, ba yàggatul, lii yàggatul.
Yaa ngi nax say suba de, dama nga entraîné ji nag.
Waaw incha allah entraîné ma, damay tëdd di nelaw.
Booy, dama nga entraîné ji booy, nga bàyyi li ngay def.
Entraîné ma, damay tëdd di nelaw.
Wala soxna si moo lay toppatoo.
Damay tëdd di nelaw, entraîné ma. Entraîné ma, damay tëdd di nelaw. Waaye incha allah ci kàttanu suñu borom dama lay duma, dama lay daan.
Reug Reug, micro bi téye ko.
Ci kàttanu suñu borom.
Le 29 juin.
Non, man dama bëgg ñu génn si. Parce que question de mënante la ak maa la mën ak mënuloo ma. Parce que man ci foofu laa ko jàppee. Reug Reug dafa jàpp ni moo mën Boy Niang. Boy Niang ne ko yow maa la mën fuuf. Reug Reug ne ko demal entraîné ji, yaa ngi nax say supporter. Wax dëgg fi jóg, yow da nga gis ni que gan gi entraîné wu.
Wax baaxul.
Ah, munoo fi sulli wax ba pare di noppi di. Yow yaa fi sulli, da ngaa yab say supporter. Mais Reug Reug, on dirait que am na looy seet fële côté bee.
Seetuma dara.
Noo yëkkatil micro bi, amul looy seet côté boobu.
Non, seetuma dara. Man nii laa mel, man fu ne laay xool.
Waaw, mais nga téyel ma micro bi wala ma tekki sama bopp jox la ko.
Non, c'est bon, man naa wax ci boobu. Raw. Làmb la, dañuy làmb. Mais billaay wallaay taalaay, boo ñaan ni maa ko alilu wax ñëpp nekk nii rek.
Waxoo am waxoo am de.
Bàcc Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou laa la giñal.
Waxoo dëgg de.
Kii bu ñu ci woon tey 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 ma daan la bu nekk seen kër.
Waxoo dëgg de. Mënoo maa daan.
Parce que yonent Yàlla moom, Serigne Saliou laa la giñal.
Jàmbaar, xool ma fii. Mënoo maa daan.
Parce que yonent Yàlla moom.
Yow mënoo maa daan.
Boo ñaan nii nga mel nii nii. Parce que Yàlla bu ma mënee wër ndoom sax doo ma daan.
Baax na. Xool ni ma mel laa tëjee dëkk bi te yow ci laa lay daan.
Laa yaakaar. Dama nga ànd nañu moo gën.
Xool ma fii. Wuy ma
Booy yow baax na rek.
ni ma mel laa tëjee dëkk bi te ci laa koy daan.
Waaw. Ban dëkk nga toj ak noo ko fa tojee?
Dama ne non, jarul lim, jarul lim, jarul lim. Nii waaw, dama ne jaru ko, jaru ko.
Man mën naa laa limal li nga tojee dëkk bi yëpp, mën naa la koo limal.
Nii ma xoolee nii ak nii ma gisee nii laa koy defee lu métti loo xam du ko fenn ci kàttanu suñu borom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boo ñaan Pikine amul ku mu mën a daan. Encore une fois ma waxaat.
Waaw, waxuma Pikine, Pikine dafa sori.
Non, dama la koy wax yow nga xam loolu.
Pikine dafa sori, mën ngay waxal, maa ngi taxaw yow, Pikine dafa sori.
Non, dama lay wax pour nga xam ne yow ni nga mel nii dama laa xeeb du trop.
Waaw, da nga ma xeeb moo tax dama lay duma, dama lay daan, dama ne dama lay duma, dama lay daan ba yegg.
Pikine la sopp. Barke Yàlla doo ma duma. Wallaay doo ma duma. Boo ñaa yow benn loxo nga de. Benn loxo ngay xeexee de.
Dama ne du ma xeex ak yow, dañuy bëre. Jarul benn loxo ñaar, du ma xeex, dañuy bëre.
Baax na, incha allah.
Waaye alors def laa may du ma xeex.
Mais mën naa leen poser question.
Ayca bismillah.
Mën naa leen poser.
Combat bi,
Père, père, déglu.
Waaw.
Dama ne déglu, déglu.
combat bi. Waaw, may ma, bu ma déglu loo wala ma.
Dama ne benn loxo laa xeexee, benn loxo laa xeexee.
Uy ma uy ma bu ma déglu loo. Ndax xam nga la man problème.
Au moins doo ma xeex.
Uy ma, xam nga tey jii déglu nañu waxtaan.
Waaw, dama ne man damay benn loxo xeex, yow doo xeex.
Ah, xam nga tey bu dul dara làmb la ñuy def. Dañ am respect. Mais loo wax doo ko déglu déglu rek.
Non, non, yow doo ma wax respect.
Da nga dugg si wax nag da am loo wax.
Dama ne yow doo ma wax respect.
Da nga nag may noppi. Man ma laa respect. Acca bismillah, dinaa la yar. Nañ dem si làmb ji. Acca bismillah ba le 29. Dinaa la duma daan.
Mënoo duma parce que doo xeex.
Waaw, baax na, bismillah ba làmb si.
Mënoo duma parce que doo xeex.
Xam nga dootuma xeex.
Waaw.
Bu ma la jàppee dama lay daan.
Waaw, ate ba yegg ci.
Nga naan may xeex. Yow bu ma la dóoree nga dee, nga naan da ngay wax.
Doo xeex.